Dafa jub comme ñu kenn xamul. Fii ñëpp ay kii, et puis yow da ngay sanse li ngay sanse, waa ji du apprécier, du def dara, mais bul yaakaar ni def wàlliw la, day doxaan comme ñëpp, yàq xel mi bu koo jël moom tam.
Yàq xel mi. Waa ji ngi naan Sénégalais teewul dimbali, xam nga lii.
Ca ndaw sa la jëmoon.
Waaw,
Xam nga lii ku xolam méttee ko wax.
Mais Aba, lii yàgg nga ko dégg.
Waa ji nee na ku mu bokkulul ndey ak baay dootoo dugg këram.
La ilaha
Waa ji nee na képp ku mu bokkulul ndey ak baay, mu xam ne xamul nu mu lay def, dootoo dugg këram.
Xam nga kii dootul dimbali kenn.
Ñi bokk ndey ak baay da ngeen dugal suñu rëkk la.
Ah.
Kii du dimbaleeti kenn de.
Déglu ko Aba.
Ay ci.
Poussé ñuy poussé, benn jour ma génn nag lancé la comp muy doxantu suma xel jabar. Léegi caay saay saay gi mi ngi koy wane ci biti, mais mi ngi doxantu suma xelu jabar. Sama jabar aussi mooy femme yi nga xam ni man loolu laa ko wax, dama ne ko gis nga yaru am na, mais am na yaru fu muy toll trop yi lay doon ak faiblesse, parce que góor bu bëggee ñëw ba sa kër, man xam naa ni bonul, parce que sama jabar doxuma dajeeg moom. Sama jabar bi ma koy doxaan boo amee 15 ans, 16 ans ci lay yem. Léeg-léeg ma tooñ ko, ma lay doxaan am loo ween bon. Donc suma jabar génn nag moom 15 ans Sénégal laa ko takkee bala ñu ñëw Angleterre. Suma jabar man rek la xam. C'est pas que dama ko damay wax wala, mais xam naa ni amul expérience su caay-caay. Tey bu ngeen toogoon fii ba suba ci ngoon buy wax du la xool. Jigéen bu bëri kersal bu loolu, mais waa ji mën naa gis suma jabar, parce que suma jabar dafa bëgg a mettre nit à l'aise. Léegi muy profité ci loolu nag di dox ci xelam. Mais man góor la, dox nañ bu waa ji di yëkkatee tànkam bala mu teg, xam naa li muy insinuer. Bu ñëwee ma ne ko waa ji, xam nga doxaankat bu nekkee ci boppu koñ, bu gisee benn jigéen bala mu koy attaqué da koy sànni ay flèche, ay sa parfum bi neex na, sa létt yi couleur ko létt daal li nga sol, waaye sa couleur yi nga. Léegi loolu mi ngi xool naka ngay màtte, mu ngi mel ni ku napp jën, naka ngay màttee ci Amazon bi, mu xam ban nature nga ak fan lay jaar. Moom suma jabar rek a nekk ci kër gi ak suma doom bu nekk 5 ans, suma doom ngi ci kaw ci néegam. Mu ne ko waaye góor ñëpp yëpp, góor yëpp a yem de, góor yëpp a yem. Waaw, góor yi moom bu la am ci ñoom confiance commencé expliquer. Xam nga loolu su ko waxee jigéen bu dëng wala bu bëgg waxtaan, day gaaw ubbi waxtaan dugg. Léegi nga jaxase xelam, nga profité nag teg say pion. Gis nga li ma yàq ci yëpp ci waa ji ci xaalis lépp, bu ma la ko waxoon en terme de changer kër, fay déposit, di fay location bi, di ko li moo ko di ko defal shopping chaque semaine, di ko jëndal cigarette, jëndal ko machine, en terme d'énergie, temps, bu ma la ko waxoon da ngay mer. Dam daan xëy lockdown bi yëpp, dam daan xëy daf may fëgg kan kan kan, parce que instant boobu moom il était tellement obsédé, parce que dafa war a am liggéey te dëkk bi tëju na, yombul woon. Waaye xam nga fu mu mujjee ak man bi mu nee ba nga xam ne toog na fii la toog naa man benn li ma defal nii yàgg naa ko defal nit italien. Mu toog di ma wax genre wax yoo xam ne non non Sénégalais damay baleen ma ci kàddu gi, musuma gëm, parce que musuma am expérience wu, parce que may ma ko sax nit bu dul woon ak mystique bi ci am du dugg suma kër. Mais man je viens de me rendre compte que ne lu c'est quelque chose de très avéré. Gis nga grand, musuma gëm ay xom sëriñ, mais ci kii laa gëmee sëriñ. Gis nga sama jabar mosa toog nañ bëgg a tolloog 3, 4 mois, bu duggee ci néeg ma gën sama néegu doom laa doon fanaan te defuma dara. Heure bu ma jugee suma kër dama naan bu ma duggee bu naan ah ma fase ko. Lu ne def naa ko suma kër ci at yi ñu toll. Gis nga benn paa bi mu seetee dafa ne wax ma lu wóor ko bokkoon dara xëy daje nga def permis yëpp, dépense yëpp, loolu nga xam dafa fekk te bi mu nee ba xam ne affaire bi toj na ci la daal gën dëkk bi. Foo dégg ñu naan ay puso jam ak yooyu, xam ne xam-xam bu ñuul li mu ci def xam naa ko, mën naa ko di ko jox li mu juróomi puso li muy def ñetti puso, naka lañ koy jamee ci guro, naka lañ koy jamee ci garab, lu muy àndal ñooy nekk nekk, xam naa lépp. Te sa jëkkër defal na ma teraanga goo xamante ne que ni ku ma ko nar a yàqal, parce que jëriñ na ma, jëriñ na suma communauté, parce que li ñu doon di suñu jumaa ji ba léegi ci moom la jógee. Dinaa ko rocci jëm ko fa mu nekk, ma ne ko fayuma, fayam toowuma, def loowuma lu bon, def loowuma lu bon. Mën naa rëcc mucc, sama njaboot mucc, ma nekk jàmm. Nekk naa ci dëkk bi ay at, kenn musuma dégg ci ay détails rek laay ñaan, mais ñaanuma leneen. Moom bay naa ko ak Yàlla comme ni ma ko wax ci audio boobu. Ñaanuma leneen, bu lu ma sëriñ bu ma yàqal, mu lu ma sëriñ bu ma fayul. Doyloo naa Yàlla, Yàlla buur la, gis na. Alors moo tax li ma nit di dimbali rek nañ ma wax mysticisme juróom-ñaari puso yi li muy def ak lu koy toj, point. Mais nit ngay bàyyi sa kër di ko jox añ, reer, ndékki, dem muy xool nu muy daane kër ga. Ci nit la am xaj ngay jox benn morceau yàpp wala sax nga dem joxoo ko lekk, mu bàyyi ko ci kër gi mu gardé la sa kër. Nit ngay xëy di ko jox añ, reer, ndékki, di dox ci ay soxlaam, ay yitteem, mu fexe ni muy daane sa kër. Mais gore di boobu ci nit la yem. Maa ñaan moodu moodu immigré fu nit mun ci nekk di fi suturloo, yi ngay duggoon sa kër xool ko.
Man nag mysticisme boobu ci juróom-ñaari puso yi ak liñ ma ci wax tiital na ma, jaaxal na ma, mais maa ngi bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ndimbal rek moom ma ci taxaw a jóg. Waa ji du sama morom, wax naa ko jabar ji, nee naa ko kii du sama morom, bu ma ko romboon ci mbedd du ma ko nuyu parce que bokkuñu lu ñu gëm, bokkuñu melo, bokkuñu dara. Mais yow laa ci doon xool. Jabar ji nag ku baax la, je n'ai absolument rien à reprocher à sa femme, ku baax la, xamul jëkkëram parce que ni ma wax noonu def ba xamante moom ba ñu sëy, xam naa ko, xamul jëkkër ji, mais ku doy waar laa leen wax ni instant bi nag daw na, daw na génn dëkk bi, mi ngi ci beneen dëkk, ci beneen Sénégalais, kooku xaw ma ko, mais na ñëpp moytu.
Am na ñuy bind ay commentaires. Ñii ñu ngi naan man de Europe laa nekk waaye nekkuma sax fu ay Sénégalais nekk. Kii nee na moom bu rombee Sénégalais sax Europe du leen nuyu ba dañ naan ko dangaa réew ak yooyu. Ma ne ko bu dee loolu mooy tax nga mucc bu la ci dara waaw. Bu dee
Waaw, naa la wax ñaari mbir. Est-ce que man la moo tax Sénégalais yi instant bi wax yow ñu bëri sonn Europe. Genre affaire yi kese la. Jigéen da nga koy dugal sa kër mu tas sa kër, nangu sa kër, yàq rajaxe sa kër. Góor mu dugg sa kër, tas sa kër, nangu sa Sàcc alal dem yoonam.
Indi la ay problème.
Kenn du ko léegi kii dugal nit këram yërëm ko, xool fa mu mujjee ak moom.
Mais est-ce que xam nga passe-partout ñëpp du ñu yem, ñëpp mënuñoo yem, mais dina am ñu bon ba yàqal ñu baax ñi.
Lu leer rek noonu.
Jikko yi ku ñàkk du jikko de.
Bon.
C'est grave.
Loolu mooy wax ci jikko yi ku ñàkk daal du jikko.
Mais man dama am benn problème baax.
Koy dugal sa kër na nga ko war a seet, sa jabar ak say doom fu ñuy ne, fu ñuy fanaan. Soo ca yokk bi ni nit kooku da nga ko war a seet, seetaat ko, même soo leen bokkee ndey ak baay ak yu kenn xamul, ay cousin ak ay ndijaay ak yu kenn xamul, sama yaay ak yaayam ñoo jëloo woon kër ak sama maama nga yooyu taxul àdduna bi moo yàqu. Xoolee li la arrangé yow, arrangé sa njaboot, arrangé sa jabar ak say doom nga def ko. Su la arrangé wul bul ko def, na la ñëpp mbamb di la xas. Sa xaalis la, yaa ko liggéey.
Kon fi mu ne def lu baax moom jeex na.
Waaw, mais lu baax.
Non, mënul jeex, ñi baax a ngi baax ba tey.
lan laa lay wax ci oto bi sax. Lan laa lay wax ci oto bi
Lu baax a ngi baax ba tey.
Non, mais abaa xam nga problème bi. Lu baax Am na tey bu la
C'est compliqué. Mais ban li ciy metti.
Booy bul entraîné baax di entraîné bon.
li lay découragé, li ci gën a soof mooy ñi nga siqalul dara, ñoom siquñu ak yow dara.
Ñaari
Mais ñi nga siqal lu baax yow, ji leen lu baax, di leen defal lu baax, ñoom ñoo lay fay lu bon wala ñoom ñoo lay jéem a def lu bon.
Loolu nga mënul comprendre.
C'est que loolu, c'est que li nit mënul comprendre, c'est ça.
Ah.
C'est que ku la war a, c'est que ki la ko war a doon sànni lu bon wala ki la ko war a def du la ko def. Ki la ko warul def rek moom moo la koy def.
Moo la koy def, waaw.
Mooy gën a metti.
Waaw, c'est ça. Loolu mooy yàgg naa sama kàddu ga di lekk ci sàq mi ba bëgg ba pare bëggay taal sàq mi. Yow maa lay jox añ, dégg nga ko sa moom sax wax na ko, nee na da ngay bàyyi sa xaj ci biir kër gi, doo ko jox sax lekk, mais su sàcc na dugg ci biir kër gi, xaj bi dina ko jaay ba kanam. Nga bàyyi nit sa biir kër di ko jox añ, réer, ndékki, di fu muy tëdd, yor ko à 100%, mais li lay toroxal moo koy def. Mais loolu kenn xamul lan la.
Abaa bi daa baax rek, mais li nga baax.
Mais Europe De amul Europe, waa Europe bu ñu yaakaar ne ñoom rek la, fii ci dëkk bi am na.
Fépp la am.
Fii ci dëkk bi la gën, waaye fii lañ koy entraîner ba mat, maanaam dem bëre ji ko Europe. Xu déggoo ma de, fii lañ koy entraîner ba mat sëkk, dem bëri ji ko Europe wala Amérique. Am na ci ñoo xam ne seen ñu ñu bokkal ndey ak bàyyi lañ koy def, am na ñoo xam ne seen i cousin lañ koy def, am na ñoo xam ne kii kay ko def yow yaa ko jële Sénégal indi ko fii, am na ñoo xam ne seen jabar leen koy def, am na ñoo xam ne seen jëkkër leen koy def. Adduna bi li fi mu nii xoolal saay ginnaaw ku nekk sa bàmmeel, ku nekk na dund def lu dal xelam. Lu dalu sa xel looy hésité bu ci dugg di entraîner mbon, di entraîner mbaax.
Bu ci ñëw nga xam noo koy gérer.
Bu nekk nga taxaw ci teem.
C'est ça. Loo gis rek am mi ngi ci nit. Yaa koy yee. Li naan ay réew la, réew de mi ngi ci ñëpp, dafa am lu koy yee. Baax mi ngi ci ñëpp, dafa am lu koy yee. Mbon mi ngi ci ñëpp, dafa am lu koy yee. Entraîner ci yëpp, bu ñëw nga exploiter loolu mu jeex. Ginnaaw dëkk bi léegi moom dañuy concours bon ak concours mën a wax lu kii.
Ban.
Ba kii su am na benn handicapé bu daan bërëngu ci mbeddu Dakar yi bu ñu bari, waaw, ñu bari doon ko dimbali. Damay féliciter doomu xalifu général des Layènes bi ñu naan ko Mandione Laye. Am réew soo ca nekkee da ngay fexe bokk ca way wa ci def lu baax. Kooku jël na kooku ubbil ko atelier cordonnerie ba pare utal ko moyen de transport boo xam ne waajooju yaakaar naa ne su toppee Mandione Laye moom dootul namu dara dara dara. Mandione Laye fi mu ne noppal na Sénégalais yëpp. Noppal na ñëpp.
Te ay mbokkam nañ ko jàppale.
Waaw, voilà.
Mbokk waaj.
Ay mbokkam nañ ko jàppale di féliciter jabaram, mais Mandione Laye wax dëgg Yàlla Su ñu bari doon def ni moom, ñu bari taxawaalu geeg yenn yu métti yi nekk ci mbedd mi dina fi jóg. Ñu koy félicité bu baax a baax.
Gërëm ci Laay Diop. Laay Diop moo ñu jox Ibrahima Diagne.
Waaw.
Juddu le 7 septembre 1970 à Dakar, dëkk Fann Hock. Carte d'identité dafa réer, biométrique. Ku ko gis nañu woo ci 77.
Waaw.
150 17 17 wala mu indi ko fii RFM.
Waaw.
Am na ku ma envoyé message nee ma am na benn kilifa gune waa ji nekk Angleterre, lii nekk problème am moom mun na ko lijjanti. Na woote ci 77 150 17 17.
Yow mënoo ko lijjanti yow.
77 150 17 17.
Yow mënoo ko lijjanti.
Problème yi foofu lañ koy lijjanti.
Waaw, yow mënoo ko lijjanti.
Ay yow ki nañ dem yow.
Looy dër yow lijjanti ko looy daw.
Non, mais kii.
Mais looy daw.
Non, bu dem.